Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa Basiiro, Xaadiru yaa Rahiimu yaa Nasiiro. Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa Basiiro, Xaadiru yaa Rahiimu yaa Nasiiro. Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa Basiiro, Xaadiru yaa Rahiimu yaa Nasiiro. Najayta man biya ta'allaqu maha mina sayatini fa sukri yasma. Wajjahtu sukriya ila rahmani almaliki rahimi sil asmani. Karamani fi mawdi wa baladi mukarrimun bi amni safa xaladi. Akramani rahmanu ikraman kafa kulliyati durran wa faydin wa kafa. Naajaytu rabbiya fi sahri ramadan sahri lamani wal muna wa fayaddan. Amittuhu amdan yasuqu sarmada li xayrina iblisa sawxa nakmada. Xulubu jumlati lida tawajjahat li xayri durri wal muna li wajjahat. Xulubu jumlati lasi naaflahu liya tawajjahat wa rabbi muslim.
Jërëjëf Serigne Bada Sall, jërëjëf Serigne Touba. Deuxième édition sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Xabaan Gueye xasaayit jagleel ko xaritu boppam, soppeem, di léppam, muy Serigne Modou Seck, président GIE des tailleurs de la région de Thiès. Di bis bu tedd, di bis bu màgg, fas yéene am samedi 28 mai 2022 Thiali, terrain Jean Collin, fa la bis bi di amee. Ci ndigalu nag Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér lool. Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général des Baye Fall. Sëñ Abdou Samad Mbacké nag ibnu Cheikh Mamadou Fadilou Mbacké. Serigne Saliou Touré nag mi fi nekkal Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Modou nag, bis bi nag mu ànd kooku nag famille Seckeen yëpp, jiital ci waajuram mu tedd wi Serigne Modou Seck, sëñ Mor Seck, yàlla na Yàlla guddal fanam, mu yàgg fi te wér lool. Di ci woon nag imaam Serigne Hadi Thiaw, ñu ngi koy woo ci bis bi. Serigne Wadane Ndong mi fi nekkal Serigne Touba, muy Serigne Saliou Touré mi fi nekkal Serigne Touba, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Imaam Amar Kebe Thiali, imaam Pape Mbaye Thiali, di ci woo nag imaam yëpp. Di ci woo nag Serigne Saliou Diouf mi nga xam ne moo jiite fédération Jawaru Nafis ak mboolem daayira boo xam ne yaa ngi ci biir fédération Jawaru Nafis. Sekk nag bis bi mu ànd ci nag daayira boppam bi nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne mooy nooru daayira ni ci njiitul Serigne Ma Samba Sëy, di ci woon ak xaritam ak léppam muy Serigne Khadim Si Touba Imo. Bis bi nag yàlla nañ ko fekk ak jàmm ci darajey sang bu tedd ba Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillahi. Fii la ñuy jëlee kàddu gi jox ko nag Serigne Ibou Thiam, taalibe Cheikh Abdou Mouhayminu Mbacke, imam Touba Jeewal. Ana loo wax ci bis bi?
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di gërëm, kenn ku nekk di la nuyu sa tur ak sa sant. Comme ni ko sëñ Yamar waxee rek, bis bi moom bis du tuuti, borom lay tollool. Bis bi daaw lañ ko commencé woon, defoon ko fii, ren ñu koy indi ba ci terrain Jean Collin bi. Kon alhamdulilah rabbi alamin, yàlla nañ ko fekkee jàmm. Ñu ngi ciy woo autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii, li ko dalee ci gouverneur de la région de Thiès, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ñu ngi woo maire ville, su ko defee daal ciy teg tamit maire commune d'arrondissement yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci gox bi. Waaw, ci fii nga xam ne tamit ñu ngi fii ci commune nord, ñu ngi ci woo Birame Souleye Diop bi nga xam ne mooy maire zone nord, di ci teg Dembale bi nga xam ne mooy premier adjoint maire, ñu koy ciy teg, di ci teg madame la maire Coro Dia bi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it doomu gox bi la, fii la dëkk ci gox bi, mook Mbay Dembale fii la ñu dëkk. Ñu Yàlla def ñoom ñaar ñuy ay adjoint maire. Kon ñu ngi leen di woo ci seen bis bi, di leen xamal ne bis bi seen bis la. Di ci woo tamit responsable politique yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku ci mel ni Abdoulaye Sène, Monsieur le maire, ñu ngi koy woo ci bis bi, di ci woo Mbay Diène, di ci woo Tumaane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo ay conseil municipal yi nga xam ne tamit ñoo ngi fii ci dëkk, ci digg ci bis bi. Ku ci mel ni Pape Thiam, ci gox bi la dëkk, di conseil municipal. Ndeye Binta Gueye, madame la maire la, ci conseil municipal la, ci bis fii la dëkk. Salbeka, conseil municipal la, fii la dëkk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen wax ne daal bis bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy xaar ñëpp ñëpp yëpp. Yéen ñëpp ñu ngi leen di xaar ci bis bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sunu bis la. Di ci woo tamit sunu papa Baye Cheikh Diop, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy woo ci bis bi. Xam nañu ni mu mel ci taalibe yi, xam ni mu mel ci koñ bi, xam ni mu mel sax ci biir Thiès ba ci Sénégal. Di ci woo tamit Ibrahima Hamidou Dem, ñu koy wax juge Dem, wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaw, vraiment bàyyi wuñu kenn, képp ki nga xam ne moom notable la, di autorité nekk ci gox bi fii nii, ñu ngi leen di woo ci bis bi, bàyyi wuñu ci kenn kenn kenn. Di ci woo tamit sama xarit Cheikh Tidiane Cissé, adjudant Cheikh Tidiane Cissé sapeur, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ñoom ñëpp Seck mu ngi leen di woo, ñu àndandoog moom di leen woo ci bis bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Fàtte nag mënta kii Raki si, ñu ngi lay woo ci bis bi. Dagga Gueye, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Yéen ñi nga xam ne ay femmes de développement ngeen, ba ci ñoom Ndiaye Sarr, bàyyiwuñu kenn, parce que Cheikh Seck mii dafa nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla dafa nekk ci gox bi, di gox bi soxal ko, ñor ko. Te ñun tamit li nga xam ne mooy sunu quartier bi, nim ñu ñoree noonu la ko ñoree, ñoree ko ñeneen. Kon boog ñëpp ki nga xam ne ñoo ngi ci biir quartier bi, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, wa salaam.
Jërëjëf Sëriñ Ibou Thiam. Bis bi nag ñoo ngi ci woo Sidi Dembale, di responsable politique bokk ci réew mi, di ci woo nag monsieur Pape Doumbouya, di DG bi nga xam ne nag moo jiite Prestige TV, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag mbooleem mbootaay yi nga xam ne ñoo ngi nekk fii ci Thiali, di ci woo nag soxna Awa Mbay, mbootaay sopp na bi terrain Jean Collin, soxna Moussou Diop, mbootaayam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy soxna Awa Tabara takku liggéey. Di ci woo ki nga xam ne mooy Fat Badji, mbootaay kaay baax Cité l'Avenir, mbootaay kaay baax, ñu ngi koy woo fii ci Thiali. Di ci woo nag Mariam Ndongo, soppe l'islam, maam Idi, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag soxna Yacine Seck mi nga xam ne moo jiite sopp na bi fii ci Thiali. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy Alimatu Diallo, sopp na bi HLM. Fàttewuñu tamit ki nga xam ne mooy soxna Khady Jaxate, may mun a Jaxate Ansar 18, ñu ngi lay woo ci bis bi. Faly Diagne GIE Yàlla yaana, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ne mooy Yacine Diop, mbootaay sopp seeni borom kër ci Thiali, ñu ngi leen di woo ci bis bi ñoom ñëpp. Fàttewuñu nag suñu waajuru tedd wi nga xam nag mooy borom bis bi, muy Baye Mor Sow, daayira Touba Thiali, suñu yaay Ajaratu Roqo Badiane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Ajaratu Seyna Bugay, daayira sopp Maam Jaara, suñu yaay Ndak Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Suñu yaay soxna Asulay, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd, di ko woo ci bis bi, ak suñu yaay soxna Jogob Diop. Di ci woo nag képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko jàmbaari lislaam Serigne Mor Jonn. Kon ana loo wax ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ku nekk ci turam ak santam, di santaat Yàlla ci mbaaxam, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen gisee daje bu yaatu bi, bu taatu bi, tubarfikalla macha Allah, ñu xam ne kan la, kan moo xewlu, muy Mamadou Seck. Mamadou Seck mooy kan? Muy président des tailleurs regroupement de la région de Thiès. Bés bi mu ngi koy taxawal daanaka bi mooy ñaareel bi at bi nga xamante ne la koy taxawal. Kan moo ko koy taxawalee? Muy Xaban Gueye Xasida, di ko ànd ak mbokk jàngikatam yépp. Waaye Mamadou Seck mooy woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, rawatina les tailleurs regroupement de la région de Thiès. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Bu limee rek amaana mën naa gudd, waaye bu nee tailleuru Thiès rek bàyyiwul kenn. Ku ne xam ne nag Mamadou su wootee nan la ñu war a def lu dul teew. Mamadou bëggul dara lu dul mu jag. Mamadou ci suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, moo ngi ci soxlay tailleur yi. Donc kon tailleur yi bu Mamadou xewlee, bu leen wooyee war nañoo mën a wuy si. Kon daal tàllal nañ leen loxo yéen ñépp, di leen woo ci bés bi, di leen ci ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal. Képp ku teew ci bés bi rek, suñu borom faj say aajo bi jaahil Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Moo ngi sant, moo ngi gërëm, di am mbégte, di leen xaar ba bés ba, incha Allah.
Taalibe yi ak jullit yëpp di dox ci social, jumaa yi, jàkka yi, ordonnance yi, képp koo xam ne yaa ngi ci problème rek, Modou Seck dina ca dox. Waaye ñu ngi ciy woon nag Waa marché central yëpp, waaye fàttewuñu Serigne Abdou Ndiaye jiite daayira Jaalibatul Maraqib ci Ngent. Di ci woo tamit Serigne Cheikh Diop, daayira sopp Serigne Fallou ci Ngent. Di ci woo nag diwaanu Bamba fépp, waa kër Cheikh Modou Kara yi fii ñu nekk ci marché abattoir, ñoom ñëpp ñu ngi lay woo, ñu ngi leen di woo. Adama Ndiaye yaag diwaan bi yëpp ñu ngi leen ci woo ci bis bi. Kon fi la ñuy jëlee kàddu gi jox ko jàmbaar ji nag, ànd la wax ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Yamar Seck, yàgg baax. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ni ko suma mbokk yëpp waxee rek, noonu la demee, ndax bis bi moom bis la boo xam ne bii sunu xarit, sunu soppee, sëñ Xabbaan gi moo ko jagleel, jaarale ko ci sunu wëllëre, sunu jëwrin sëriñ Bada Sall. Muy doon loo xam ne lii lu am am solo la. Bada it taxaw ci taxawaay bu am solo. Lépp loo xam ne lii ñu ngi koy def ci bis bi, lépp ci loxo Bada Sall lañ ko teg, mu ànd koog sunu jëwrin yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, muy sëñ Saliou Diouf ak sëñ Massamba Sey bi nga xam ne ñoo jiite daayira Nuuru Daarayni. Waaye nag ñu jagleel ko ministre de l'artisanat bi nga xam ne ñun fa lañ bokk, muy docteur Pape Amadou Ndiaye. Teg ci le ministre bi nga xam ne it mooy ministre de l'économie numérique, muy monsieur Yankhoba Diattara, nga xam ne moom it ñu ngi jël bis bi di ko teg ci loxoom. Waaye nag jagleel ko kenn koo xam ne mooy sunu kilifa ci wàllu artisanat, muy ki nga xam ne it mooy Amadou Makhtar Seye, di président chambre de métier bu Thiès. Ñoo ngi koy jagleel bu baax. Bis bi nag, parrain officiel bi monsieur Bafou Mbeng la, di Bafou Collection. Ñu ngi ko ci woo ci bis boo xam ne bis bi moom mooy borom. Kon Bafou Collection mooy parrain officiel u bis bi nga xam ne moom la ñuy def. Di ko jox nag assemblée générale 27 délégués yëpp, ñu ngi leen koy jagleel, waaye di ko jagleel mboolem OPA yi, mooy ñi nga xam ne ñooy jiite organisation professionnelle yi ak sunu mbokk artisan yi. Ñu ngi leen di yëgal bis bi. Di ko yëgal sunu mbokk jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, ñoom la ñu bokkal liggéey bii nga xam ne moom la ñu def. Suñ leen tuddee rek, daanaka tudd nañ mboolem koo xam ne kii moom la ñu àndal ci liggéey boobu. Waaye sunu mbokk tailleur yi nag, ñu ngi lim mboolem fu tailleur nekk ci Thiès, mooy xam foo mënti nekk rek, ñu ngi lay wax ni bis bii sa bis la. Ak ku mënti doon rek, ñu ngi yëkkati sunu kàddu di la ko yëgal ci bis bii nga xam ne moom la ñu wootee, di ci sant Serigne Touba, waaye nag di ci teertu sunu sëriñ sëñ Abdou Samad Mbacke Fallilu bi nga xam ne jox nañ ci ndigal, ñu fas yéene ci ànd ak moom ci bis boobu nga xam ne mooy le 28 incha Allah, ànd koog jullit yëpp nag. Di sant bu baax it waa gox bi bu baax, di ko yëgal it Pape Ibrahima Ndoye bi nga xam ne it kenn la ci artisanat nekk fii moom it ci gox bi, di kenn ci sëñ Ibou Thiam, di kenn ci ñun, moom it ñu ngi koy yëgal. Waaye mboolem koo xam ne kii dëkkandoo nga, wala ngay am di jàmm, wala ngay soppee, wala ngay xarit rek, ñu ngi la koy yëgal. Waaye ndigal loolu nag ñu jiital ci sunu wayjur Baye Mor Seck, di ci sàkku ñaanam ak ndigalam, ginnaaw bañ ko amee ci sunu sëriñ bu baax bi, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye lépp ñu teg ko ci sunna ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bis bi daal sàkkuñ ci dara lu dul ku fi teew, Yàlla faj sa aajo, faj sa soxla. Bis bi nag ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi dégg sunu kàddu, wala yaa ngi ñuy gis, wala ñu waroon a tudd sa tur te tudduñu sa tur rek, ñu ngi lay woo ci bis bii nga xam ne moom la ñu bokk, te bis bii nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ñu koy woote fii ci terrain Jean Collin, incha Allahu rabbi, le 28. Bu ko defee bu tàkkusaan jotee rek ñu tàmbali ko, mu ànd ceeg jullit Yàlla yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Modou Seck. Di ci woon nag suñu sëriñ, suñu soppe, di jàmbaari lislaam, kookoy sëriñ Baara Cissé, xalifa sëriñ Ndiouga Cissé. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu yàgg te wér lool. Di ci woo koo xam nag kenn la ci lislaam bi, kenn la ci taalibe yi, jàmbaari lislaam yi, bëgg lool maam Thierno Ibra Faty, taalibe sëriñ Moustapha Absa, yàlla na Yàlla besal yéen mëndeem. Kookoy Alhaaji Mouhamadou Niang xasaayit. Boys bi tamit ñu ngi koy yëgal, di ko yëgal nag soldaaru Serigne Touba, Serigne Alioune Thioub, ñu ngi koy yëgal ak waa daayira Fawzeyni yëpp. Fàttewuñu tamit suñu waajur Serigne Saliou Niang, ñu ngi koy ñaanal, di ko yëgal bis bi, di ko yëgal nag jànkatu xasida yëpp, ci njiitul nag ki nga xam ne moo jiite daayira Maay bu naafi, di Serigne Ndiaga Diouf, muy Ndiaga Teggin. Ñu ngi koy yëgal bis bi, di ko yëgal nag sëñ Moustapha Seck jànkat, di ko yëgal sëñ Mor Ma Samba Diop. Fàttewuñu tamit sëriñ Ousseynou Ndiaye ak axlu xasida yëpp, sëriñ Mbay Bey ak axlu xasida yëpp, ñoo ngi leen di yëgal bis bi. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, muy doon incha Allah samedi di le 28 mai 2022. Bis bi ma ngay amee caali ca terrain Jean Collin. Ñu ngi ciy woo jullit yëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi sanga bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Di ci woo El Hadj Mor Gueye sopp na bi ci bis bi nga xam ne moom la ñu woote, waaye rawatina sama mbokk ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal waa presse bi yëpp, di ci jiital nag sunu papa Macky Njegéen bi nga xam ne mooy wayjur ci sëriñ Ndàgg Njegéen, nga xam ne sunu lépp sunu njëlbeen fa la nekkee. Kon Ndàgg Njegéen ñu ngi ko ci jox wàccuwaay ak bis bu am solo, waaye rawatina sunu papa Macky Njegéen bi nga xam ne mooy délégué quartier Kër Maam El Hadj. Di woo nag waa Thiès Média, sëñ Modou Fall, ñoom Jacques, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci bis bi. Di ci woo nag suma mbokk waa Thiès TV yëpp nag, ñoom Lamine Pro, ñoom di Jataala, maa ngi leen di woo bu baax, ñoom Pakito, bàyyiwuma kenn. Di ci woo nag Actu Thiès, Omar Sarr, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo waa Prestige, Ahmadou Bambali, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Sëñ Yamar Seck yàgg a baax, ñu ngi lay woo ci bis bi, borom émission bu mag bi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ànd ak yéen. Di ci woo nag mbokk ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal presse bi yëpp rek, muy waa Carrefour Média, muy bëgg fàllu, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo sëñ Mbay Samb, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo waa Sud FM seen rajo bi nga xam ne sëñ Babacar Ndaw, ñu ngi koy woo. Oustaz Mbay Fay, ñu ngi koy woo ci bis bi mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ànd ak moom ci bisu alxuraan bu am solo boobu. Oustaz Serigne Fall mi nga xam ne mooy taxawu bis bi, moom it ñu ngi koy woo ci bis boobu nga xam ne moom lañ ko bokk. Di woo sunu mbokk waa presse yëpp daal ni bis bi seen bis la, ñu xam ne bis boobu incha Allahu rabbi, Rachid Kama, bis bi sa bis la, ñun ñëpp ñu ngi leen ciy xaar incha Allahu rabbi, ñu àndandoo ko, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon bis baa ngi noonu.
Yéen nag wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax. Bara maa lay sant bu baax, yàgg yàgg a baax yi bu caam Moodu Moor ak Moor. Léegi Moodu ci boppam lebal ngeen ko loo xam ne mun leen a fay. Man toujours dama koy wax foo ne ndax loo góorgóorlu na nga ko yokk, parce que lii yombut, lii yombut de, lii dafa yombut. Na góorgóorlu bu baax, jàppale ngeen ko bu baax. Mboolem bu ma demee marché central, tailleur yi dañuy mel ne man maay Moodu. Waaw, man nag na nga góorgóorlu, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Te dafa bokk fu baax nag, fu baax la bokk. Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, bis bi nag di ci ñaanal suñu yaay ju tedd ji nga xam ne moo nekk ci kër gi, muy soxna Yaasin Njaay, di ko ñaanal fan wu gudd wànd ak wér, ak suñu tànta soxna Kiné Ñang. Waaye nag góor gu baax goo gis muy dem, jigéen ju baax moo topp ci ginnaawam di ko jàppale. Di ci yëgal nag suñu soxna, soxna Faama Njaay, mi ngi wàcc ak délégation am nag, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Di ko yëgal nag soxna Caara Njaay, di ñaanal waajuram mu jiitu, Yàlla na Yàlla beesal yërmandeem. Di ko yëgal soxna Ndey, fàttewuñu nag suñu mag soxna ab Sëriñ Abdou Seck. Ah, di ci ko yëgal nag jàmbaari Sëriñ Touba ju mag ji, Sëriñ Ousseynou Seck, di ko yëgal bis bi. Waaye nag di ko yëgal suñu jigéenu bopp, soxna su tedd, soxna su baax, soxna su yiw, muy soxna Ndey Dégéen Jaw. Di ko ñaanal suñu waajuru tedd wa nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci réew mi, muy soxna Fat Diop Assane, soppay sëñ Babacar Sy, si di faagay demba mi ci jawaar. Soxna Fat Diop Assane, kenn dootu ko fàtte. Ñoo ngi ñaanal Yàlla na ko Yàlla wane rek soppem ba sëñ Babacar Sy, mu wane la koog nag sang bu tedd ba Seydina Muhammad. Di ko ñaanal, di woo nag njabootu njaween yëpp, rawatina ndey déggéen, ñoo ngi lay ziare te di la yëgal bis bi nga xam ne nag sa bis la, bisu njaween yëpp la, bisu képp koo xam ne soppe Seydina Muhammad la. Wasalaam.
Wa sukri liman kuli bisara loridan dona sux tinin da sarsara lo sana ilwarid wanin bila siqatin musxadali min bani dayman ansara lillahi kulli lada abaru makramatin mina tahar nawafi ajama man sara inal lazina ila sarsara khalqa zadu siyaratin faraxu daarayni aw saara.